Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ay fan yu néew rek des nag ngir ñu amal gàmmu 2024. Bi ñu ko waxee nag, xel ñëw ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ni gi ni samedi gi ñu weesu nag, set setal national bi amal nañ ko fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Kilifa yi daal di koy teewee, ki nga xam ne nag moo di président ASC Saloum di Fallou Kébé itam nag amal ca taxawaay bu am solo ci nag joxe ay jumtukaayu setal ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Union islamique africain nag doon kuréel bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye sosoon na ko nag, taxawal ko ngir nag jëmmal diine l'islam ci àdduna bi yëpp. Daal dinañuy amal nag seen congrès fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ci teewaayu kilifa yu bàyyeekoo nag ci réew yu wuute ngir nag ñu jëmmal diine l'islam. Jàmm itam nag gën caa sax, daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ay jéey nag ñu koy faral di ko gis ci Sénégal ci ay tabax yuy daanu ak it nag ay dal yuy màbb, mu doon nag ay mbir yoo xam ne ay jafe-jafe la, ay gaañu gaañu di ca faral di ca am ba ci ay bakkan sax di ca faral di rot. Mu doon ay mbir yoo xam ne askan wi ñu bëri daal du ñuy xam nan nañ koy moytoo ci tabax yu tooy yeek yu guus yi. Daañu ca dégg Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru gàmmu ak Soxna Ngoone Ndiaye, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéenekaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 9 fan ci weerum septembre atum 2024. Njàppal lu koddu sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ñeenteelu set setal national bi ñuy amal ci Sénégal nag amal nañ ko fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Muy tombeek nag waajal gàmmu, ñuy nag bale waaye itam nag taaral dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi tamit nag teewee ko, waaye itam nag ca set setal boobule gis nañ nag taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii nag président ASC Saloum bii di Fallou Kébé am na ko ci joxe ay jumtukaay yu am solo ci ki ay bale ak ay brouette ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Set setal bi ak Cheikh Tidiane Diagne.
Yëngu-yëngu yaa ngi doon am ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel set ak setal ci biir réew mi. Quatrième édition bi, kii di président Fallou Kébé bi jiite ASC Saloum defaat na mëninam ci jébbal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ay bac à ordure, pelle, brouette ba ci bale ngir ñu gën a setal capitalu Faydatu Tijaaniya. Ci buntu esplanade bu Medina Baye, foofu la ñu ko doon amalee. Président Baye Ciss bi xalif bi dénk liggéey bi moo leen dalal.
Lu ñuy taxaw rek, Fallou Kébé ñëw na participer ci. Loolu moo jiitu lii. Te yaakaar naa loolu sax moo ëpp lii. Kon bu ñëwee tey gis ne dañoo war a inaugurer esplanade bi yu ñuy permettre logistique yoo xam ne ni dinañu dimbale ci nettoiement bi, mu joxe ndax ba joxe lu ëpp. Kon loolu lu dul sant ko ci, gërëm ko ci, di ko wax jërëjëf ci tur xalif bi, ndaxte ñun taxawaayu xalif bi lañ fi taxawee tey. Kon Fallou, véritablement ñu ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm ci jëf ji nga xam ne nii dañ naan encore, ndaxte c'est pas la première fois ngay ñëw di jëf.
Bile yoon nag ay ndaw yu bëree bëri ñoo bàyyeekoo ci capitalu Saloum ngir mën a jëmal xew-xew bi ni mel ci teewaayu président El Hadji Fallou Kébé ak Ibrahima Thiam, ministre d'État bile, gouverneur u Kaolack Mouhamadou Makhtar Watt, waaye tamit service yi kenn demul woon ñu des. Waa urbanisme, Lamine Ka mi ko jiite ak i goneem ñu ngi fi woon.
Sama élément yaa ngi fi taxaw préparé, commencé pour jublu ci liggéey bi. Liggéey bi nag moom bale la ñuy wax, nettoyer bu mu set. Loolu mooy suñu liggéey, mooy suñu warugar. Te tey éléments yi tey ñëpp taxaw nañ ci tey pour jàpp ci loolu. Fii ak le 14 balaa inauguration bi, chaque jour sama éléments yi dinañ fi ñëw comme ak jël seen bale ak seen ay pelle ñëw bare nettoyer ba nga incha Allah rabbi.
Dëkk bu sell bi di Medina Baye, rawatina sëtu Maulana Cheikh al Islam yi nag dal di gërëm bu baax a baax président ASC Saloum bile ci liggéeyam ci biir dëkk bi, rawatina capitalu Faydatu Tijaaniya, bu ñu sukkandekoo ci Serigne Aliou Cissé mu Cheikh Ahmed Dame Cheikh Ibrahima Niass.
Non seulement mi ngi dimbale waa Kaolack, mais mi ngi dimbale président de la République ci lim initié, ndax c'est pas la première fois. Et puis fii du quartier bu njëkk mu def, def na ko ci place yu bëri, mais loolu boo teewee dañ la koy témoigner yow mi teew ci lii itam. Ñi ngi koy rafetlu te di wax ne indil na askan bi lu ñu liggéeyee, ñëpp ñu ngi taxaw di xaar. Indil nañu ay defukaay mbalit, indil nañu ay pelle, indil nañu ay râteau, accompagner nañu ci suñu liggéey. Am na loo xam ne mënuñ ko wax.
Bi mu jógee fi nga xamante ne nag moom moo di ci esplanade bi, El Hadji Fallou Kébé wutali fi nga xamante ne moo di centre de santé secondaire bi nga xamante ne moo nekk ci Medina Baye. Fii tamit jébbal na leen fi jumtuwaay yu mel nii ak koppar gu ñu mën a dimbali ko ci wàll garab gi ci wàccaayu gàmm gi le.
Moom Fallou Kébé nag mooy président ASC Saloum nag, yàgg di jàppale askanu Saloum ci nag wàllu set setal. Saa yu set setal amee daal, mu jox leen li nga xam ne moo di bale nag, peel ba ci brouette ba ci li nga xamante ni sax moo di ay pôlu mbalit. Noonu itam nag la ko joxee askan wi yeewoo nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ngir ñu mën a taaral dëkk bi. Kàddu Fallou Kébé, Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Lépp rek ci borom dëkk bi la moo waral lii en tant que talibé, en tant que dëkk si dëkk bi. Donc gis nga tey remise bi, ministre bi ñëw na fi, gouverneur fi, préfet fi, gis nañ mbir mi te nii rek lay demee parce que ñun Kaolack moo ñu ñor, Kaolack mooy suñu soxla et en même temps rawatina Medina Baye, xamal ne dëkk gënu koo rëy fii ak kilifa diine yeeg. Donc tey sama teewaay lu sedd sama xol la ndax mobilisation bi gis nga ñëpp ànd nañ ci, d'accord nañ ci, le ministre bi dégg nga li mu wax te donc loolu mooy njëriñ bi. Donc Kaolack nag, comme ni ma koy waxee chaque jour, mooy que ñun ñëpp dañu war a mobiliser doon benn, waruñu toog ci kaw boppi Kaolack. Waaye xam nga benn góor dafay wax ne dañu jàpp benn golo yéegal ko ba ci kaw mango bi, mu yaakaar na da leen di waddal mango, golo gi di lekk mango bi di leen sànni xoox yi. Ñun nag bokkuñ ci ñooñu. Bu ñu dëkk bi teewoo ba ñu taxaw fii, li ñu leen di delloo rek mooy ñu delloo leen njukkal, mais duñ leen utiliser di leen delloo. Donc ñun action bii mooy que damay laaj population bi ne bu kenn tontu, bu kenn nekk ci ay critique, il faut que ñu liggéey parce que dëkk bi moo toll foofu, war nañ ko mën a liggéey, war nañ ko mën a développer. Donc man mooy raison bi mooy wane exemple ci jeunes yi ak bonne volonté yi ak association yi que nañ nekk ci liggéey te bañ a bàyyi wax. Donc loolu moo waral tey sama teewaay, mooy que doomu dëkk bi la te fii laa dëkk Medina Baye tamit ma bokk. Moo tax tey ci préparation gàmmu gi ak appel bi président de la République def ak le premier ministre jëm ci journée nettoiement bi, première édition bi ba quatrième édition bi, duñ leen bàyyi mukk ci dara. Moo tax ñu jël si du moyen te xam ne Medina Baye dafay accueillir ay gan yoo xam ne ci région bi bëri nañu ak sous région bi. En tant que fils de Kaolack, looloo waral chaque édition ma fexe tout ak sama moyens yi ndaw comme accompagner le gouvernement. Matériel bi donc 40 brouettes la, 50 balais, 50 râteaux, 50 balais nylon, 100 bacs à ordures. Donc le poste de santé bi tamit fàtte naa ko, centre de santé bi on vous a offert 15 bacs à ordures, jox na leen une enveloppe de 300 000 parce que dañuy bëgg a accueillir gan yi te xam nañ ne gis nañ ne daaw santé communautaire ñëpp ñëw nañ ci. Donc loolu tax ñu jox leen di accueillir 300 000 francs ñoom it pour ñu jàppalante pour que ñu au moins ñu mën a accueillir gan yi, ñu jëndee ko ay médicaments pour jàppale leen pour gàmmu gi réussir.
Ibrahima Thiam nag moom mooy secrétaire d'État ci nag développement petit et moyen industrie, moom nag teewaloon nguur gi ci set setal national bi la ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Tey maa ngi fi teewal tey le président de la République ak le premier ministre ak l'ensemble des membres du gouvernement ci quatrième édition Setal Suñu Réew bu le président lancé woon depuis le mois d'avril. Tey en tant que secrétaire d'État chargé des PME, man leen désigné pour ma ñëw Kaolack représenter le gouvernement. Mu nekk ville boo xam ne tey bu ma ñëwee ba léegi suba lancé officiellement le programme, gis naa engagement ak détermination déjà si dalal bi di gouverneur, di commune bi, di les services techniques UCG ak SONAGED ak cadre de vie, ministère de la jeunesse. Gis nañ appropriation quand même de cette journée. Loolu sentiment bu dal xel la parce que depuis première édition bi, chaque édition ni ngi gis nit ñi ni ngi gën a jël seen yëf par rapport ak setal suñu cadre. Mu nekkoon loo xam ne président de la République loolu la bëggoon ak premier ministre, pousser nit ñi, sensibiliser leen pour la gestion du cadre de vie mu mën a nekk une priorité boo xam ne chaque jour lay nekk. Donc c'est en bonne voie. Ni ngi yaakaar ni édition yi di ñëwaat chaque fois dina gën di am doole, gën di am mobilisation. Nga xam ne tey gestion cadre de vie ak setal suñu dëkk du doon kese activité boo xam ne chaque mois la nga def, mais activité quotidienne la, da ngay dund di ko jëfee par rapport à nos comportements. Je pense que édition yi di ñëw suñ koy continuer di def ak organisation ak méthode, dañ dem ba les Sénégalais à s'approprier quand même de ce projet Setal Suñu Réew.
Ci set setal national bi nag ci diwaan bu Medina Baye la ñuy desandi. Ki nga xam ne nag moo di Madjiguène Diouf, nekk adjointe wu maire nag yore wàllum assainissement ci mairie bu Kaolack, teewe woon na ko. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Di nuyu monsieur le ministre monsieur Thiam vraiment bi nga xam ni moom moo fi ñëw teew fi tey ci turu président Bassirou Diomaye Faye. Yaakaar naa activités yi mi ngi fekk si le maire li mu doon def, muy les activités d' assainissement yi nga xam ne maire mi ngi ko doon def. Donc bu ñëwee boole ci ay camions, tey indi nañ plus de 300 agents, indi des moyens lourds, indi de la sonorisation, teg ci aussi ñuy rappeler Kaolack waay vraiment pour ñëpp xam ni ci esplanade bi commune bi ak nangute vraiment conseil municipal bi fii jot nañ fi dugal si réfection esplanade bi valeur u 50 millions vraiment pour que ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Ci loolu nag wax dëgg yàlla ñu ngi gërëm xalif bi, di ko sant, di ko ñaanal, di remercier imam bi vraiment, di sàkku ay ñaan. Monsieur le maire nag lenn rek moo ko ñor, mooy vraiment développement Kaolack commencé fii ci Medina Baye, te saa su nekk wax dëgg yàlla yitte mooy loolu. Donc développement Medina Baye dafa nekk ci priorité monsieur le maire Serigne Mboup.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenu xibaar ngir nag diwaan bi nga xamante ne bi moo di diwaan bu Medina Baye ak li ko wër, ngir nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi fi dëkkee mën a am gàmm gu yaxan te duñu ca am benn jafe-jafe. Tax nag ba ki nga xam ne moo di Mouhamed Ndiaye Rahman nag seeti ji woon xalif général de la Fayda ngir nag daal sàkku nag li nga xam ne moo di ndigal ci moom nag ngir mën a tàmbalee dugg ci askan wi, jàppale leen ci lu jëm nag ci wàllum gàmm gi. Kaddu Rahma, Omar Cissé moo ñu ko taataanal.
Comme niñ ko xamee, baaxoon nañ heure boo xamee ne ñu ngi ci fani gàmmu, ñu ñëw ci sëriñ bi comme niñ ko daan defee, ñëw sàkku ci moom ndigal, waaye itam jël ci moom orientation yi nga xam ne moom la jàpp ne moom lañ war a taxawee. Loolu moo tax bi ñu toogee ba toll ci bés bi, ñu déplacé wu ñëw ci moom seet si ko, waaye également lancé itam liggéey yi nga xam ne moom lañ war a ànd ñun ñëpp jàpp ci def ko, ca mu nekk aada boo xam ne mi ngi def léegi ay at. At mu jot dañuy àndandoo ñun ñëpp su fani gàmmu jotee pour jàppalante ak askan wi ci ndigalu sëriñ bi, waaye ak jàppalante itam ak mboolem ñi nga xam ne ni dañoo jàpp ne ñu ngi wër Medina ak li jege Medina ba fexe ñu gàmm ci jàmm ak salaam. Loolu moo tax ca nga xam ne jàpp nañ ne gàmm bu tombee ak nawet dana bëri ay jafe-jafe, ni Afrique bindoo wala ni àdduna bindoo sax laay wax, ku ne xam ne ne nawet dafay ànd ak jafe-jafe. Moo tax ñu teel a jël ay matukaay pour mu fexe ba li nga xam ne mooy matukaay yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko jëlee wala buñ ko tegee dana wàññi yenn jafe-jafe yi wala dana wàññi yenn coono yi. Moo tax ñu jël ko pour def ko, moo taxit ñu jël ko pour àndandoo ñun ñëpp ñëw fii ci kanamam comme niñ ko baaxoo, sàkku ci moom ñaan, mais également jël ci moom ndigal, jéem a fas yéene dugg ci biir dëkk bi, jéem a fas yéene it jàkkaarloog population bi incha allah, kemtalaayal lañ man ñu def ko ci incha allah. Loolu moo tax ñu ñëwoon ci sëriñ bi tey pour ànd ak mboolem njaboot gi nga xam ne nii tey car macha allah. Wax naa léegi sama discours, ma ne ko su ma la présenté ñaar wala ñett rek dana firi li ñi ñu ànd ak ñan la, te loolu mooy li xew. Yaakaar naa ne tey mboolem askanu Medina, mboolem doomi Medina car macha allah, génn nañu ñun ñëpp ñu àndandoo comme niñ ko daan defee at mu jot, àndandoo ñun ñëpp daa di ñëw ci sëriñ bi, àndandoo ñun ñëpp ñëw ci keppaaram, àndandoo ñun ñëpp pour ñëw jël ci moom ndigal incha allah pour fas yéene dugg ci biir dëkk bi.
Li mu def génn boppam, lii kenn amut ko, lan lay def ci yow?
Biñ ñëwee ci moom mu ubbi ñu, ku xam sëriñ bi xam ay habitude am, xam nga ne heure yi du heure yi mu ubbi, waaye dafay ubbi incha allah, génn na dénk ñu, ñaanal ñu, waaye également génn na laat boppam ba ñëw ci mbedd mi. Loolu lépp li muy wane rek mooy cofeel, loolu li muy wane rek mooy ñii samay doom lañ, donc lépp luñ nekk rek man maa war a nekk seen kanam pour ñemeloo leen, waaye man maa war a nekk seen kanam pour defloo leen, man maa leen war a tare, man maa leen war a sant. Loolu rek lay wane, moo tax du def lu may encouragé ñu, waaye encouragé itam mboolem njaboot gi.
Ci wéylu kàddu Mouhamed Ndiaye Rahman nag mu nga cay xamle point de presse bi nga xamante ne bii nar nañu koo amal, lépp nag ngir waajal nag seenub taxawaay gi nga xam ne nar nañu koo amal ci gàmmu gi. Kàddoom Omar Cissé moo ñu ko taataan.
Waaw, loolu incha allah maa ngi jàpp na comme niñ ko daan defee, daan nañ def buñ demee ba mu des 3 jours wala 4 jours daana am point de presse bu ñu daan def. Am na ay matukaay yoo xam ne incha allah comme niñ ko daan defee daañu ko organiser, daañu waxit incha allah matukaay yi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ war a jël ak matukaay yi nga xam ne moom lañ war a taxaw, parce que li ma jàpp mooy képp koo xam ne da ngaa nekk ci lu baax, liggéey lu baax amul pertement. Donc comme liggéey lu baax amul pertement nag, képp ku ci nekk da ngay ñaan yàlla sax ci, soo ko munta yokk it nga fexe la nga man nga def ko. Loolu moo tax lépp loo xam ne daanañ ko def ci lu baax dañuy fas yéene ñaan yàlla mu may ñu kàttan ñu koy def, ci jéem di xeeñtu lu baax fuñ toll. Loolu moo ñu indi fii tey, xeeñtu lu baax ak wut lu baax moo ñu indi ci keppaaru sëriñ bi, moo ñu indi ci jaww ji nga xam ne fi la Mawlana Cheikh Ibrahim doon nokki, ca ku ne xam na nokki ab xutbu li muy def. Moo tax ñu ñëw ronwaat keer gi, renwaat jaww ji, ronwaat pays bi, renwaat deretam yi, renwaat askanam bi, parce que fii ñu taxaw nii tey car macha allah ñii taxaw ñii ñëpp tey ay deretam lañ. Te loolu li muy prouvé rek mooy xam nañ ne liñ nekk lu dëggu la, ànd bi ñu ànd lu sincère la, yàlla moo ñu tënkee ci keppaaral bàyyi ñun ñëpp ñu àndandoo di jàppalante di dimbalante tawaan aw këran, muy naaj ak muy ker, muy taw ak ñàkk a taw, dañuy ànd ci loolu. Ànd gi ñu ànd ci loolu nag moo ñuy encouragé toujours ci xam ne dañoo war a taxaw taxaw, moo ñuy encouragé toujours ci xam ne def rek moo ñu war, quelle que soit la situation dañoo war a def, parce que defuñ pour Paul ni pour Jean, dañuy def pour xidma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne wax naa léegi ci biir ma ne bu weer wi daan teru ku ne dégg na lim daan bàkkee boppam, mooy jàpp na moom na weer wi sax moo ko moom. Li muy wane mooy xër ak bëgg ak fi mu toll ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax duñ def lu may incha allah jéem a fuglu loolu, ànd ko ak ñoom ci suñuy guddi ak suñuy bëccëg incha allah ba keroog sëriñ bi di ñu jàngal salaatu fatiha pour yow.
Ca teewaayu Mouhamed Ndiaye Rahma nag ca xalif général de la Fayda la ñuy desandi, mu di Cheikh Mouhamadul.
Mahi Cheikh Ibrahima Niass mu yëkkati nag ay kaddu, waaye tamit nag digle ci gàmmu gi. Kaddu xalif bi Omar Cissé moo ñu ko taataanal.
Ku jàpp ci buumu Yàlla, jàpp nga ci buum ngoo xam ne du dog. Te loolu ci lañu suñuy baay ak suñuy maam yare la ngaamu ci buumu yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moo ñu ko indil, jëlee ko ci Yàlla. Te li ci gën a fës mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad, ndax bëgg yonent Yàlla Muhammad dëgg-dëgg mooy dëgg-dëggi diine. Ndax boo ko bëggee rek di nga roy diineem ji ak lim la indil, di nga ci jéem a sóobu def ci sa mbooleem engagement. Moo tax bu Sénégal gàmmu jotee, Sénégal yëpp bëgg yonent ak fu ñu mën ci nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi gàmmu ci seen xol, ñoom ñëpp ñu ngi gàmmu ci seen yëg-yëg, ñoom ñëpp ñu ngi gàmmu ci waxtaan ak seen bopp. Waaye yemuñ foofu, dañuy génn seen alal di ci def. Fu ay gan di daje, ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu yóbbu gan ñooyu ñëw ngir yonent, ñu ganale leen, comme ni Njaay di def ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ku dul Njaay. Ñoom ñëpp ñu ngi koy def ngir ganal, ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad. Te gan fu mu nekk, ñun ñi mën ganale dinañ leen ganale, ndax sàkku ngërmande Yàlla ci yow ci sa buntu, sàkku yërmande Yàlla ci sa buntu, parce que yaay buntu Yàlla. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Daraja boobu moom rek moo ko am ci yonent. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yërmande googu Yàlla moo ñu ci boole, ndax bu ñu ci boolewutoon ni ñuy fonkee gàmmu di ko bëggee, kenn ku nekk gàmmu ga fee gàmmu gi jeexul amatoo beneen programme. Te lépp loo mën di ko def ci gàmmu gi, ndax nit ñi kontaan, gane yonent bi kontaan, gàmmu gi réussir, nit ñi dellu ci seen kër ci jàmm yëpp, ku nekk yëg ci sa xol ne man def naa dara. Bu yonent ñëwoon itam la même chose moom lay def, dinaa ko màggal, woto azziruhu woto waqiruhu. Loolu ci lañ nekk, yal nañu ko Yàlla nangul. Tànk yi yëngatu bi rafet na, tànk yi rafet na, te loolu yëpp bëgg baax a tax ngeen di ko def. Dëgg la, Médina dafa nekk lieu bu ñuy gàmmoo, miin ko, mais kenn ku nekk yaa ngi gàmmu ci sa xol, kenn ku nekk yaa ngi gàmmoo sa bopp, kenn ku nekk yaa ngi yëg lii waa Médina yëg yëpp mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad, manifesté ko. Loolu rek la, waaye amul fii lañ war a gisee yonent, loolu yëpp amul. Waaye li am yonent ci sa xol nga koy gisee. Addina bi nag yu bari Yàlla buub na leen ci teranga ji Yàlla may Sénégal. Bu ngeen génnee fii ci baye bi, da ngeen gis façon xeet bu nekk, te ñoom ñëpp gëm nañ ne bu ñëwee Sénégal di màggal si yonent, fa la ñu ko Yàlla di nangulee. Loolu teranga bu Yàlla may Sénégal la. Yàlla na ko Sénégal yi xam, comprendre ko, xam ne gan yi di ñëw ñëpp dañoo gëm ne bu ñu ñëwee Sénégal liñ bëgg am ci yonent dinañ ko am, te Yàlla na leen ko Yàlla defal, te Yàlla daf leen koy defal, ndax Yàlla du def ci xolu nit loo xam ne du dëgg. Yàlla du def ci xolu nit ba mu def ci alalam rek, loolu dëgg la. Bon nag Yàlla nañu Yàlla dëggal ci suñ taxawaay, Yàlla nañu Yàlla dëggal ci suñ diine, Yàlla nañu Yàlla dëggal ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nañu Yàlla dëggal ci waxtu wu nekk rek ñuy sàkku loo xam ne ngëneel la pour ñun, ngëneel la pour Sénégal.
Congrès la ñu amaloon nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, mu di kuréel bi nag di Union islamique africain, nga xam ne nag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ko sosoon, taxawal ko nag ngir jëmmal nag diine l'islam, waaye itam nag taxawal ci jàmm. Seenu ba congrès bi nag kilifa yu bàyyeekoo nag ci réew yu wuute daal di nañu koy teewee congrès boobule. Alioune Badara Diop moo ñu fa teewaloon.
Union islamique africaine nag amaloon ab congrès fii ci doon bu Kaolack ndangaan ca Medina Baye ngir kat gën a mën a jëmmal lii di diine jële di l'islam ci àdduna wër nga këpp, rawatina ci réew Afrique yi. Baye El Hadji Niass moom leen a bokk ci comité d'organisation bi dellusi woon na ci solos ndaje bi.
Bés bi nag nekkoon bés boo xamante ni bés bu màgg la, bés buñ yàgg waajal la, muy congrès boo xamante ni dañ ko taxawal ci diine l'islam, waaye taxawal ko ci turi Union islamique africain bi nga xamante ni Baye Niass radiallahu anhu moom moo ko sosoon. Ci 1971 la Baye sos li nga xamante ni moom mooy Union islamique africain pour boole doomi jullit yi, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique, pour seen jokkalante ak seen demlante mën a yomb. Loolu nag vision bi mu amoon ci tukki yi nga xamante ni daana ko def ci international, ci Makkatal Mukarrama, ci dem fi nga xamante ni moom mooy Chine, dem Bangkok, dem London.
Ndaje bi ni mel nag dajale woon nag ay mbooloo mu bare bari, wan tamit ay gan yoo xamante ne jóge na fépp suñu réew di Sénégal ca bitim réew ñëwoon nag bokk ci ndaje bi ni mel, te lépp nag mooy gën a mën a jëmmal l'islam ci àdduna wërngal këpp.
Ñu invité ay borom yi xam-xam ak ay kilifa yu bàyyi ko ci ay réew yi fasantikoo, lu mel ni Inde. Gis ngeen ki nga xamante ni moom moo fa représenté kii ubbee ci wàllu xam-xam lépp lu jëm ci diine ji, moom lañ ko jox. Daanaka moom la ñuy wax ci Sénégal fii ministre bi nga xam ne moom moo amee wàllu diine ji ci Inde teew na fi, ki ko fi uutu jël na fi kàddu sànq wax ci turam. Waaye tamit Soudan tamit teew na fi, ambassadeur ki nga xamante ni mooy représentant Bu Palestine teew na fi, Mauritanie teew na fi, ambassadeur Nigéria teew na fi. Am na it ay professeurs yoo xamante ni ci biir réew mi ak ay kër diine lu mel ni waa Touba, lu mel ni waa Tiwaawun teew neen fi, Laayeen yi teew neen fi.
Mu doon nag ndaje boo xamante ni nag bu am solo la woon, ndaxte nag nemmeekoon nañ ci nag mbooloo mu takk boo xamante ni ñëwoon nañ fii ci kër gan ci Medina Baye, jóge fépp nag ci réew yu fasantikoo. Wante tamit nemmeekoon nañ ci nag teewaay ki nga xamante ni moo di porte parole bu Fayda Tidianiya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé. Lépp na fa si jàpp ne nag ñu ngi ko tënk ci gën a mën a jëmmal diine gële di lislaam, yëkkati ko ba ca kaw a kaw.
Baye El Hadji Niass nag bokk ci comité bi yor wàllum organisation nag Union islamique africain, àdduna nag ci taxawaay bi nga xam ne kuréel gi am na ko ci diine l'islam. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Congrès boobu noonu nag, comme Union islamique africain bi bëgguñ mu yem ci Afrique kese, waaye képp kuy jullit fu mu mën di nekk rek bëgg neen nga ñëw bokk di jokkoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, lépp lu soxal jullit yi rek ñu mën di ci def suñu wàll, comme ni mu ko defee woon ci Mauritanie bi passé. Ba mu demee Mauritanie, moom xalifa bi fexe na ba wax taalibe yi ñu dajale lu toll ci 1 million dollar pour dimbale ko ñi nga xamante ñooy doomi Palestine. Yu mel noonu nag moom moo tax Union islamique africain bi jug di tabax ay juma, di tabax ay école, yooyu yëpp di ko def ngir diine l'islam. Bañ taxawalee nag bés bi, kuréel yi nga xamante tamit ñoo ŋànk organisation diine yi ci biir Sénégal, ñoom ñëpp teew nañ ci bés bi ngir jëmmal ko, ngir màggal ko, ndax li ñuy oote ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy kër diine yi, muy jullit yi, mooy fexe nekk benn, fexe doomi l'islam yi fu ñu mën di nekk ñu nekk benn, waaye rawatina ci biir réew mi mbiru maanaam kër diine yi ñu nekk benn, parparloo gi dañ, ñu xam ne ñun ñëpp li ñuy ñor moom mooy l'islam, doxal ko, fexe yar xeet gi, fexe yar njaboot gi, fexe leen a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu xam ne yoon bi yëpp benn la, diine ji benn la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn na, yàlla mooy suñu borom. Loolu la Baay Ñas radiyallahu anhu oote, loolu moom lañ doon jëmmal tey jii nii. Wax neen na l'islam dafa dàq parparloo, dafa dàq li nga xamante ni moom mooy cot-cotloo ci wàllu diine, dafa dàq lépp loo xamante ni dafay indi lu ute ak gëm-gëmu doomi aadama, dafay dàq lépp loo xamante ni dafay doydal doomi aadama, wala daf koy suufeel, wala daf koy def loo xamante ni daal méngewut ak li ko yàlla bindee, teraanga jim ko yàlla may. Loolu wax neen ko ci discours yi nga xamante ni moom lañ wax ci arab. Waaye li nga xamante ni moom mooy rôle Union islamique africaine bi mooy pare neen buñ fi jógee ci lii, am na yeneen jéego yu ñu pare pour def ko, mooy sol suñ dàll kër diine ju nekk ñu dugg fa, ba ci suñ mbokku chrétiens yi, képp ku nekk rek dineen sol suñ dàll ñëw waxtaan ak yow, wax ak yow li nga xamante ni moom moo soxal diine ji, wax ak yow li nga xamante ni moom moo soxal société bi, wax ak yow li nga xamante ni moom moo soxal rawatina suñu réew mi di Sénégal, waaye nuñ mën a def pour jokkalante ak alam bi. Ñu xam ne loolu dëgg-dëgg l'islam li mu oote mooy ñi jàmmoo, ñu nekk benn, mooy réew muñ mën di nekk buñ bokku diine tamit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara ñëw na fa, fekk na fa ay juif, fekk na fa ay chrétien, waaye terewut ne ñoo bokk réew ma, ñoo bokk it gëm-gëm, ñoo bokk li nga xamante ni moom lañ doon def, mooy défendre li nga xamante ni moom mooy seen réew.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenub xibaar lu jëm nag ci wàllum tabax yi nga xam ne dafay faral nag di màbb ak dal yi nga xam ne dafay daanu, mu doon lu ñuy faral nag di gis tey itam nag muy jur ay jéye, ay gaañu gaañu yu métti di ci am, ay bakkan it tamit nag léegi-léegi di ci rot. Mu doon mbir moo xam ne askan wi ñu bari daal dañoo réeree lan moo koy faral di ko indi ci tabax yi nga xam ne dafa gajaf wala tabax yi nga xam ne xëy na dafa sol ndox ba fees. Taxaw seetlu bi amal nañu ko ca ak Ndeye Fatou Cissé.
Souvent bu ñuy wax effondrement, nit ñi dañuy toog di xalaat ne dal buy daanu la rek. Du dal kese mooy daanu.
Sénégal bokk ci réew yi nga xam ne nag ci jamonoy nawet ñaare ca la ñuy gën a nemmeeku nag ay bâtiment wala yeneen xeetu construction yoo xam ne dañuy màbb.
Bépp tabax mën na daanu, parfois sax du doon ay tabax, parfois sax ay échafaudage yoo xamante ne dañ koy teg la, mais teggin bi baaxul. Ñuy ñaax nit yi rek ne koo xamante ne dafa nekk foo xamante ne bâtiment bi wóoluwu ko, ndax am na ay signes yoo xamante ne day wane ne lii si daanu la jëm, mu xool nu muy éviter nekkee foofu. Bu situation yu demee noonu amee tamit, baax na aussi ñu mën alerter autorités yi, comme ça ñoom ñu mën si jël matuwaay yi nga xamante ne moo war.
Kaolack bokk ci dëkk yi nga xam ne nag lii di phénomène effondrement bari na luñ ko fi nemmeeku. La cay tukkee bu weesoo jumtukaay yu yàqu di ay blessures yu grave, egg sax ba ci faatuk bakkan.
Waa, effondrement day phénomène Boo xamante ne du Kaolack rek la am, daanaka ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp dina am parfois ay bâtiment yoo xamante ne xëy na dafa màgget, xëy na niñ ko tabaxee moo baaxul, muy daanu.
Commandant Djibril Sall mooy commandé groupement d'incendie et de secours numéro 3.
Buñ defee seetlu ci Kaolack ci année 2023, sapeur pompier yi defoon nañ juróomi intervention yoo xamante ne pour ay effondrement la. Ci biir juróomi intervention yooyu, ñu daal di ci constaté ne amoon na juróom-ñetti nit yoo xamante ne amoon nañ ci ay loraange. Ci biir juróom-ñetti yooyu, juróom-ñaari nat jotoon nañ leen sauver, waaye am na ci kenn koo xamante ne dafa ñàkkoon bakkanam. Boo xoolee ren ci 2024 bi, fi mu toll nii suñu intervention yi mi ngi toll ci juróom-ñett. Ci biir juróom-ñett yi, juróom-ñeenti nit ñoo ci am ay loraange. Malheureusement kenn moom moo ci ñàkk bakkanam, juróom-ñett yi ñoom moom sauvé nañ leen. Tamit am na beneen seetlu bu ci am, mooy que période bi nga xamante ne ci la nawet bi di taxaw, ci la phénomène effondrement yooyu di gën a bëri. Xëy na nag ndox bi tamit dafay jouer rôle ci li nga xamante ne dafay fragiliser bâtiment yi.
Bâtiment édifice ni yeneen i xeetu construction yuy faral di màbbu di kon ak réalité ci Sénégal. Slogan boobee nag di fagaru moo gën faju, du rek ci wàllum santé, maanaam wér-gu yaram la ko askan wi di soxla.
Commandant Djibril Sall nag àdduna ci xayma bi nga xamante ne bii def nañu ko ci nawet bi ak yenn ci bërëb yi nga xam ne dafay faral di taa ndox, jéego yi nga xamante ne bii sapeur daal dina ko cay jël. Kàddoom day Fatou Cissé moo ñu ko taataanal.
Sapeur pompier yi ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo ci xeex ak mbënd mi nga xamante ne parfois yenn taw yi moo koy jur. Donc ren sapeur pompier fii ci Kaolack depuis ay mois d'avril la commencé wàcc taxaw ci terrain bi, xool site yi nga xamante ne mën na indi ay jafe-jafe, ay loraange pour population bi, gaawantu teg fa matériel bi nga xamante ne moom moo war a saafara li ñuy oowee mbënd mi. Ba tax ne ren première taw yi bi ñu ñëwee, donte taw bi njëkk bi ñu jotoon am le 7 juillet, ndox mu bëri moo wàccoon ci Kaolack ba indi ay inondation, waaye boo leen seetloo tamit ci diir bu gàtt tamit ndox bi dem na. Loolu dispositif bi ñu teg la. Boo xoolee quartier yi nga xamante ne dañuy sonn ci ndox bi, fu mel ni ay Parcelles, am na ay bassin yu nekk Pëlga, Parcelles yooyu, sapeur pompier teg na fa ay jumtukaay yoo xamante ne bu tawee rek ndox bi dañ koy mën di évacuer. Beneen koñ yu mel ni Saara Jàmm gën tamit am nañ fa ay ndaw yu fa nekk di def même liggéey bi. Boo demee Saam tamit di nga leen fa fekk, Coofak tamit. Donc noonu la ñu organiser ànd seex yeneen service su état bi pour di xeex luy mbënd fii ci région bu Kaolack. Ginnaaw suñu liggéey la moom, lu ñuy def la ak bànneex, mais di profiter rek ci occasion bi di ñaax population bi, di leen fàttali ne sapeur pompier yi bu ñu ñëwee ci terrain bi di jéem a dindi ndox mi, pour askan wi la, pour ñun la tamit, ndax ci askan wi la ñu bokk. Donc war nañ leen jàppale, ndax tuyau yi bu fekkee ne nit daa yor otoom fekk tuyau sapeur pompier mu jéem ci jaar, wala mu romb tuyau sapeur pompier neexu ko mu dagg ko tamit, loolu tamit du yombal liggéey bi. Loolu daal ñu ngi ci ñaax nit ñi ñu gën a góorgóorlu def alal boobu nga xamante ne moom la ñuy teg ci mbedd yi pour di dimbali askan wi, ñu def ko seen moomeel, sàmmale ñu ko.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Bu ñu déggee bàkk bi nag xam ne ñu ngi ci waajal gàmmu, juróom-benneelu numéro xibaaru gàmmu ak Soxna Ngoné Ndiaye, maa ngi lay dalal.
Jaajëf Mariama Ba. Yegsi nañu ci seen juróom-benneel bi numéro ci pàcc ba ñu tuddee fuglu gàmmu. Tey ci tey nag daañ ca waxtaane wàllum communication bi, wàllum dotation en médicament, muy garab yi ñu jagleel dëkk bu sell bi di Medina Baye, wàllum jënd ak njaay, waaye itam wàllu organisation. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen rubrique fuglu gàmmu.
Fuglu Gàmmu, Fuglu Gàmmu ci Alfayda FM.
Nañu koy defee saa su nekk nag, àndoon nañu keroog ak borom xam-xam bi lee di Cheikh Nouroudine Niass ci waxtaan wi lale woon ci Baay ak gàmmu. Ni ki tey ji nag moom la ñuy wëyal ci ay mottali kàddoom.
Alhamdulilah, Baye moom gàmmu daf ko soxaloon lool, parce que ni mu ko waxee moom si la juddu, si la bëgg yonent bi, si la juddu, si la sosu. Dafa sosu bàyyam bëgg yonent bi di ko tagg ak ay maga Baye Xalifa tamit. Moom nag mu ñëw nag yenu jël drapeau bi, mooy xaamil liwaay maddaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu fonkoon gàmmu lool nag. Su ñëwaan ñi ko doon fekkee ñun si xaj na si ay dégg ak ay mbindam lañ gis, waaye nee nañ daf daan kanamam da daan nëtëx. Waaw, gis nga xasida boobu nga wax ani andi Ibrahima laaha xilaaluhu, mu ne maa ngi ndokkeel Ibrahima, moom boppam lay ndokkeel, xam ne laaha fenk ne xilaaluhu weeram wa, mu ne xilaalun badalil naadirina jamaaluhu, weer wa nga xam ne taaram dafa fenk ñeel ñi koy xool. Moom bi fa bëggoon yonent bi lool, di ko wane si lépp si weer woowu. Ñu ne daf daan gën a cawarteem dafay yokk, moom naka jëkk dundam yëpp daf ko alalam du toog si loxoom, waaye daf daan yokku si loolu si weer woowu. Comme ni nga xam ne yonent bi nettali nañ ne weeru koor su ñëwaan maanaam daan dundale, waaye su weeru koor ñëwaan dafay gën a dundale kër riixil mursalati, comme ngelaw loo xam ne dañ koo ebal, xam ne du bàkkit. Wax loolu la ñu si julu, ngelaw loo xam ne dañ ko ebal du ba benn kër. Xam nga moom tamit daanoon ba ñëpp la daan num tudd. Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la meloon si gàmmu, bëgg ko bëgguloo ko mbindee fi, waxtoom yëpp si tagg yonent bi la ko def. Wax na ko, wax ne fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. Samay waxtu ak samay temps yëpp dama ko passé si tagg yonent bi. Damaa dem ba mel ne weer woo xam ne weeru 17 fan dafay fokk, maanaam weer wi dafay yéex a suux, noonu laa mel. Nit ñi dañuy nelaw, man ma nekk rek di tagg yonent. Te wax na ko, nee na ustaajulu fil wurqa layli wa jiirati niyaamun wal jafnu kalmadani bi magrama. Damay xaay xaay lowante ak pittax yi, xam ñëpp xam nañ ne suñ nit ñi suñ nelawee pittax yi ñooy nekk di num tudd. Bàyyi mu ne moom du nelaw, day xaay xaay lowante ak pittax yi di tagg si tagg yonent bi. Waaw, kon kooku ni meloon si yonent bi kenn mënu koo wax.
Jërëjëf Cheikh Nouroudine Niass. Bu ñu génnee ca ponk boobee nag, dañu daal di soobu ci wàllu communication bi, muy wàllum jokkalante gi. Mu doon itam mbir mu am solo lool ci gàmmu international bu Medina Baye, moo xam ci tàmbali mbaay gi ba ci njeexintal gi. Abdou Salam Thiam ma nga xamee ne mooy njiital boobule commission ca COMAF, ma nga ñuy wax nañuy waajalee gàmmu gi.
Ñu ngi préparé gàmmu gi ci commission communication bi nga xamante ni maa koy coordonné. Depuis réunion yi commencé ci COMAF ba léegi, ñu ngi ciy liggéey. Commencé ko par expression besoin yi nga xamante ni moom la commission bi am, dugal ko ci des cahiers des sollicitations bi nga xam ne comité d'organisation bi soumettre na ko autorité bi. Ñu ngi commencé ci suñuy stratégie comme ni nga ko demandé, toujours ci collaboration bi nga xam ne moom lañ war a am ak média yi nga xam ne ñooy média hadra bi, waaye aussi média yi nga xam ne ñoo nekk au niveau local. Donc di leen invité, mais aussi di leen yëgal lépp loo xamante ni nii jàpp nañ ne ñoom war nañ ci am taxawaay couvrir ko, mais aussi di xool yan pexe la ñuy def ba nga xamante ni nii ñoom dinañ def seen liggéey niñ ko war a defee sur le plan technique, yan disposition, yan outil, yan dispositif lañ mën a teg ba nga xamante ni nii ñi war a am image dinañ ko am à temps, ñi nga xam ne aussi dañu soxla son dinañ ko am. À part loolu aussi, ci média communauté bi aussi, lépp loo xamante ni nii mun nañ ko yombal ci ndimbal boo xamante ni nii wala appui am nañ war na mën a jógee ci comité d'organisation bi ñëw ci ñoom, lépp luñ ci mën a faciliter tamit niñ ko daan defee at yi passé, ñi ngi koy jéem. Maintenant bu loolu weesoo aussi, ñi ngi góorgóorlu di jéem a rencontrer ñi nga xamante ni nii ñooy ñiñ dénk les médias d'État. Mooy média d'État, bugguma citer, mais ci télé, ci rajo. Donc rencontrer directeurs yi, wax leen solo gàmmu gi ak li ci nekk ci ay activité ak lépp boo xamante ni soxla nañ ci seen taxawaay, ñu wax leen ko. Ñoom tamit ñu jël ay garantie yoo xamante ni dinañu yaakaarloo, waaye tamit dina daal suñu xel ba nga xamante ni nii lépp luñ ci war a taxawee ci couverture dinañ ko def.
Jaajëf Abdou Salam Thiam. Wàllu communication boobee itam dina feeñaat ci bile waxtaan jëm kon ci la ñu tuddee expression des besoins, maanaam wàllum càkkutéef yi ci wàllu médicament. La nga xamee ne moom lañ ca jagleel Medina Baye nag doon na lu néew lool itam, bokku ca la mu doon jooytu nag moom Cheikh Tidiane Gaye, ngir itam nag ñu daal di koy gën a mën a yokku, ànd ak yeneeni ponk yoo xamee ne bokkoon na ca njàmbat ga.
Ci wàllu santé, wàllu médicament yi, dégg nañ li waa ministère de la santé wax. 10 millions lañ doon andi Kaolack, mais ma préciser, monsieur le ministre, ne 10 millions yooyu du doon pour Médina rek, parce que yeneen gàmmu dañu am Kaolack. 10 millions yi, région médicale bu ko jotaan ñaare 8 millions mooy ñëw Médina. Te 8 millions yooyu ñun dañoo jàpp ne dafa tuuti trop par rapport ak besoin yu gàmmu Médina bi nga xam ne ay professionnels ñoom ñoo ko estimé à 36 millions, yónnee ko noonu, te defewuñ ko dara lu dul séddale ko ci structure de santé yi pour que consultation yi mën a nekk consultation gratuite.
Pendant les jours du gàmmu. Ci CRD bi nag dégg nañ raison médicale, ñoom joxe woon 3 jours avant, 3 jours après. Moo tax ñu ngi insister waat bu baax ci côté médicament yooyu noonu. Ci wàllu sécurité alimentaire, bugg nañu boole ko ci ñi ñuy dimbale ci affaire lekk. Du doon pour membre comité bi. Nit ñi dañ xam ne ñun ñooy yëngatu ci organisation gàmmu gi, ñuy ñëw ci ñun parce que bëri na ay kër yoo xam ne li ñuy dalal ci gan gàmmu amuñ moyen entretenir leen. Ñooñu ñooy ñëw ci comité bi souvent di laajte ndimbal. Kon li mu wax ne dinañ jël contact ak préfet pour xool les familles vulnérables, ñu ngi koy wax ne ñu ngi gërëm lool. Ci wàllu communication bi ñuy wax ñëw ñoon ci wàllu Sonatel, mais dinaa ñëw ci affaire kit yi, parce que kit yi ñun 250 kits lañ ci demandé woon. Ñoom ci tontu bi waxuñ ñaata la, mais 250 yi li tax ñu demandé ko mooy ci expérience ñun gàmmu yi passé yëpp moins de 250 journalistes, c'est-à-dire qu'on n'a jamais donné moins de 250 accréditations. Donc ce qui veut dire que am na nombre boo xam ne soo ko joxee pour gàmmu gi, comité d'organisation bi dafay retrouver wu ci ay problème parce que doo xam noo koy séddalee.
Ba tey jëm ci gàmmu international bu Medina Baye ci wàllu organisation, moom Baba Niang ma nga xamee ne moom la ñu ko dénk, moom nag ma nga doon dikkaat doon sàkku ci presse beeg taalibe yi ngir nag ñu gën a bàyyi xel sàmmonteeg matukaay yi ñu jël bañ koy jalgati ngir nag organisation bu jaax ca yoon bu mooyee mu daal di ñaanal gan ñi ñu dugg seeg jàmm.
Non, soppeeku bi am rek mooy esplanade bi dafa nañ ko beneen motif boo xam ne ñi ngi ñaan taalibe yi nag pour ñu bañ a foncé yenn foncé yi, parce que ay verre la. Bu ñu gisee ne tente bi limité na, nañ ñaan Yàlla tax bâche yi ñu def ci pegg bi dañ ko defal ba nga xam ne ku fa ñëw mën ngaa toog te doo am problème accessible ci li am ñi mbir yëpp da nga ko am ci biti. Dañ monter écran géant te nga am son bu normal, incha Allah ba am doo am benn problème. Comme d'habitude rek, presse bi surtout ñi nga xam ne ay rajo lañu yore, ay site ñi nga xam ne ñoo amuñ caméra, ñoom fu ñu naan nekk lañu nekk ba léegi rek. Caméraman yi nag incha Allah rabbi bu amee régie moom ba régie bi ñëw, yaakaar ne benn caméraman du am soxla pour ñëw ci biir tente bi. Fu mu am foo xam ne mën na ko héberger mu def fa plateau, ñu dinañ ko jox son bu doy, dinañ ko jox image bu doy, incha Allah rabbi.
Ban appel ngay lancé taalibe yi?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, te surtout ñuy def transport dinañ indi nañ def nang ci télé bi am mag ak discipline ba nga xam ne dinañ ñëw ci jàmm, indi ujaaj ñu ñëw ziyaara yonent bi ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci jàmm, ñu delloo ci jàmm te benn accident di am.
Xew-xew diine yu bari nag lu ci mel ni gàmmu lañ ca seetlu nag mooy ne saay bu yegsee lenn ci ay commerçant dañuy faral nag di ca yokku njëg yi. Mbir moomee nag doon na loo xamee ni si moom El Hadji Fallou Ba ma nga ko doon naqarlu ne jekkul jaaduwul, boole ci itam nag ne sàkku na ci kilifa yi ak yombal ci bépp fànn.
Yokk njëg loolu inflation la. Inflation nag wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam ne dëkk bu kàttanam néew daf ko àttanul. Nañuy xalaat ne Sénégal commerçant bi responsabilité bi nga xam ne nii Diomaye daf ko am pour suqali réew mi boobu rek la am. Bu ñuy xalaate noonu yaakaar naa duñ profité, ndax man jàpp naa guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ndax njëg yooyu ngay dégg ñu naan la dafa seerkat, ñi koy jënd berndeel gane Seydina Mohamed kese la sallallahu alayhi wa sallam. Kii jënd pour berndeel gane Seydina Mohamed war a jar 10 nga jaay ko 12, ñaar yooyu du barkeel te mën naa yàq 10 yi. Kon loolu sama bokk commerçant yi nañuy jox cër ni ñuy joxe cër guddi gi, nan ko koy joxe cër ci bépp ak domaine d'activité bu ñuy yëngatu. Fépp foo xam ne war nañ fa mën a contribuer pour réussite gàmmu gi rek dañ fa war a contribuer. Réussite gàmmu gi nag bokk na ci li koy tax a réussir. Nit ñi jamono neexul te kenn ku ci ne la nga daa def bëgg nga koo def, ñu fexe ba yombalal leen. Ah, liñ naan ñi raas déem ak ñi xaw ma nuñ koy nu ko ñooñu it nag autorité bi en commençant par ministre de l'intérieur, ah ñu renforcer sécurité bi rek ba may leen ñu xàmmee ñi nga xam ne nii dañuy gàmmu si wala dañuy raas déem.
Foofee kon la ñuy yemandi ci fuglu gàmmu ni ki tey jile. Jaajëfal Cheikh Tidiane Diagne ak Alioune Badara Diop mi ñu àndaloon ci mbir mi. Mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ndéem soob na borom bi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Ziar la bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew des koy door na ci réew Algérie, wax ci ne li nga xamante mooy élection présidentielle yi nga xamante jot nañ ko amal na ni ngi samedi bi ñu génn nag foofu ci réew bu Algérie nag. Li ni mel nag mën na si jàpp ne sax nag amul mbetteel ci li nga xamante moo di tabaat kii di Abdelmadjid Tebboune mu nekkaat na njiitu réew ma ci pourcentage boo xamante jéggi na doy lool, ndaxte nag 100 boo jël la 94 yow toftal la moom la jël na ko nag ci li nga xam moo di voix yi. Wante nag jot nañ nemmeeku nag taux de participation boo xamante ni jot na faible lool ci askan bi nga xamante génn nañ ne dem voté ji. Li ni mel nag mën na si jàpp sax nag du mbetteel boo xamante ni jot na fa am, ginnaaw bi nga jotoon nañ gis ne nag doole ji nga xam am na ko foofu ca réewu Algérie nag fokk nag weesu na ko ba tax nag askan bi nag Jot a renouveler seen confiance, delluwaat ko réew mi ngir kat mu yotal li nga xam mooy liggéey bi mu tàmbale woon foofu ci réew bu Algérie.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Maroc, wax ci nag at bi nga xamante ne jot nañ nemmeeku li amoon foofu li séisme, maanaam yëngatu yëngatu suuf bi nga xamante ne yàqoon na fa lu bare bari, faatoon na ay doomu aadama yoo xamante ni nag lim bu jéggiwu dayo lool. Wante tamit nemmeeku nañ nag askan boo xamante ni nag dañoo gàddaayoon nag yenn ci gox yoo xamante ni nag mbir moom mooy jot na fa am, bu ci mel ni Marrakech. Ñu jàpp ne nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante ni nag ñàkkoon nañ seen jumtukaay. At ci ren nag lan la gox boobu la mujj doonaat, wante nag jot nañ nemmeeku nag yenn ci gox yoo xamante ni nag jot nañ ko reconstruire, maanaam delluwoon nañ buum ci booy booba, defaraat yenn ci ay tabax yoo xamante ne jot na dafa yàqu. Situation bi di mel na mën a si jàpp ne moo nekk foofu nag ca réew bu Maroc. Ginnaaw xibaar yi nga xam jot nañ ko nag si njàppandalu kilifa yi nga xam ne nekk foofu le di wéyal nii liggéey ba mu ngay wéy ngir kat mën a delluwaat Maroc ci anam bu mucc ayib.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu Tunisie nag, wax ci li nga xam wàllum liberté de la presse ci jamono ji nga xam ñu ngi waajali élection présidentielle yi. Ay buntu xatar yoo xamante nag fokk na weesu na ko ci wéy ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum tasum xibaar. Jamono toll nag ñu ngi sëngeem loolu, ndaxte nag nemmeeku nañ nag ay harcèlement yoo xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku, wante tamit ay retrait yoo xamante ni ñeel lii di accréditation yi, wante tamit intimidation ñeem li nga xamante ni mooy way taskati xibaar yi, ba sax ñu jot ci nemmeeku ñenn ñoo xamante ni ñeen jot a làq jant bi. Lépp na bokk na ci nag jëmb buntu xatal way taskati xibaar yooyu la ci waajtaay élection yooyu la ñu fas yéene ko amal nag 6 fan ci weeru octobre foofu ca réew bu Tunisie, nga xam ne nag kii di Kais Saied moom moo le fas yéene na bokk ci jogante yi ngir kat yotaat beneen mandat.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm bu baax a baax soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu am jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu ma jàmm jokko njëla baax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dooree ko ak éliminatoire CAN 2025 ca Maroc. Ñaareelu bëccëg bi nag door na démb. Gambie, Tunisie moo ko fekki daan ko 2-1. Jongante baa ngi amee woon sax ci stade El Abid ca Maroc. Tey nag Sénégal Burundi lay fekki bu 1 waxtu jotee. Niger Ghana moo koy fekki bu 3 waxtu jotee. Guinée équatoriale mooy dalal Togo bu 3 waxtu jotee. Madagascar di dalal Îles Comores bu 4 waxtu jotee. Ouganda di dalal Congo bu 4 waxtu jotee. Lesotho di dalal Maroc bu 6 waxtu jotee. Angola di dalal Soudan bu 7 waxtu jotee. Éthiopie di dalal RD Congo bu 7 waxtu jotee. Ligue des Nations ñu ngi ci ñaareelu bëccëg bi tamit. France day dalal Belgique bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Israël di dalal Italie ci boobule waxtu. Norvège di dalal Autriche ci boobule waxtu. Slovénie di laale ak Kazakhstan. Monténégro di laale ak Pays de Galles. Turquie di laale ak Islande. Chypre di laale ak Kosovo bu 4 waxtu jotee. Roumanie di laale ak Lituanie bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Ñu waxtaanee handball nag ci fukkeelu bëccëg bekk ñett ci jigéen ñi. Ñii di waa Gaston Berger, waa Diso ñoo leen daan par forfait ci samedi gi. Muy tekki rek ne xëccoo titre bi day gën di métti. Ca bëccëg bu mujj bi sax la ñu ko fas yéene xam, ndax fu mu toll ni Golf mi ngi ci 32 poñ, benn poñ dox digganteem ak Diso bi jël place bu njëkk bi ak 33 poñ. Mu wane rek bëccëg bu mujj bi fa la lépp nar a amee. Bu dee ci góor ñi ci D2 bi nag, foofu US Gorée dafa daan Jaraaf 28 poñ, 26 poñ. Dagana daal di daan Stade Mbour 29-28. Lamb la ñu koy jeexale ginnaaw bi nga xamante ni nag dëggal na ne dafay jàppale kii di Malick Ngom, ki fi nekkoon njiitu écurie bu ressortissant bu Fatick nag di Keba Kanté. Moom nag ŋàññ na bu baax a baax démb li nga xamante ni moom mooy gestion bu njiitu CNG bi di Bira Sène. Moom sax Bira Sène mandaam dafay jeex 30 fan ci weeru satumbar atum 2024. Buñ ci noppee nag ñu daal di jubali ci li nga xamante ni moom mooy beneen falaatum njiitu CNG. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan
Laan bi ko mbooloo mu bari bay tuuru foo ko natt weesu na ko moo teeru njiitu jëwrin yi Ousmane Sonko ca diiwaanu Matam. Ñeenteelu bëccëg bi ñu jagleel set setal sunu réew. Laas yéen a kaay mel ni ku naan mbooloo mu bëri male ci dëkk boo xam ne titre foncier Macky Sall la, maanaam moom lañ daan woteel. Mbaa du yëf yi fay niru yett boobaale. Bés bi yéen a kaay mel ni ku naan ko bu ragal wax ji, yëf yi noonu la demee. Dëgg la, set setal moo ko fa yóbbu woon moom Ousmane Sonko, waaye lañ gis ci mbooloo mu bëri fay saf wàllu campagne de électoral, wàllu politique. Fa mel ni daal Sonko fa dem ngir neexal askanu Matam, ndax fa faa yëkkati kàddu njëkk a xam la ne ñiy wax naan Matam fañ leen a fàtte ci gouvernement bi, nee na loolu amut. Bëri na doomu Matam yu ñu fal ay poste. Ñu ne déetawaay, nee na fa fas yéene def diwaanu Matam mu nekk koom-koom bu mag ci Sénégal, jaare ko ci seen wàllu phosphate ba. Yoor yoor yéen a kaay ne Matam kay léegi tey mu suqaliku, projet bi fi mu toll ni fañ koy jëmmal ci diwaanu Matam. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa fas yéene wax ak askanu Sénégal, wax leen réew mi biñ ko falee moog ñim xàndal lan lañ fekk ci réew mi, moo xam loo xóor la, tooxi doona la, tappala, sàcc xalalu askan wi, yorin bu bon li fi nguuru Macky Sall gi nekkee lépp fañ koy leeralal Sénégalais yi. Ousmane Sonko nag njiiti jëwri mi moo xam la xibaar bi ni mel. Info yéen kaay yeggee ñu ko. Yaw seetal te Jomaay su waxee mbir yu garaaw yi ñu fekk ci réew mi ak yorin bu bon bi ko Macky ñi mu xàndal yoroon, su paree mboolem ministre yu bees yi kenn ku nekk fa ngay leeral poste bañ la dénk, loo xóor giraawale ya nga fa fekk. Yéen kaay bi ne waaye opposition bi ak ñi nga xam ne fa ñoo contre nguuru Jomaay gi fa ñoo ñaawlu doxalinu njiiti jëwriñ Ousmane Sonko mi nga xam ne léeg-léeg fay wax loo xam ne wala mu jëf loo xam ne du waree fam. Président ci boppam moo ko war a wax. Dàq biñ fi dàq Aminata Mbengue ak Abdoulaye Daouda Diallo seen poste ya, Ousmane Sonko moo ko fi njëkk a wax. Président doo du ko def. Léegi waxaat na li président nar a wax suñu bisee te président ñëwagut, loolu nag du cëram, fañ koo ñaawlu. Info yéen a kaay mel ni ku naan leen man daal faa foog ne da ngeen a déggut gaay yi li ñu leen doon wax ci campagne bi. Sonko mooy Jomaay nekkul slogan campagne rek de, li ni mel dëgg la. Ba bi ñëwee ci nguur gi fa ñoo gis complicité diggante ñoom ñaar, benn lañ. Te Ousmane Sonko mi ngi doxal rôle am bu baax en tant que njiitu jëwriñ, ndax moom fa faxe ba képp ku war a attaqué wala kuy dal ci kaw Jomaay nga mujj dal ci kawam moom, maanaam moom mooy encaissé critique yeeg attaques yi, Jomaay moom di doxal. Réew mi yéen a kaay na ko en tout cas réew mi yëpp daal ñi ngi xaar kàddu yi président Jomaay war a wax bu ñibbisee ca tukkee mam amal ca Chine. Le Quotidien yéen a kaay naka la mu jot a amal nag moom président Jomaay mooy fi mu toll nii réewum Sénégal xam nga li ñu koy bàkkee ci wàllu symbole mooy un peuple, un but, une foi. Léegi nag fi mu toll nii président Jomaay fa caa yokk jub, jubal, jubbanti. Timbre yi soo xoolee ca suuf fa ngay gis ne fañ caa yokk loola. Le Quotidien mel ni ku ko ñaawlu. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy na tey ci altine ji ci la Amadou Ba di lancé parti politique am bu bees bi mu taxawal lépp ngir jot ci nguur gi. Wooteem bi tey 9-9 ak la ci xaaju yëpp L'Observateur moo ñu ko xamal. Bés bi yéen a kaay ne fi mu toll nii nag caaxaan faaxee, Amadou Ba soobu na ci langue politique gi aw yoonu boppam. Point actu yéen a kaay ne ko waaye nag fi mu toll nii fa jot tey moom Amadou Ba mu leeralal sénégalais yi diggante moom Macky Sall li ci am yëpp, naka noona naka la faxe bañ mbuqi ko mbuqi métti yi ci wote yi weesu. Waaye tamit fa war a leeral dossier biñ ko fi doon tuumal ne moo nekk ca ginnaaw attekat yi nekkoon conseil constitutionnel ñu leen fi doon tuumal wàllu ger, yéen a ngi koy fàttaliku coowal assemblée ba ak attekat ya ak diggante mook APR li yëpp fa ko war a leeral. Léegi ko yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne waa Barthélémy Dias moom fa bëgg a samp ndëndam élection 2019 bi waaw wala déedéet. Ah fa ñoo gis kat ginnaaw bi mu taxawalee Dakar bi ñu bokk, léegi nag fa ko mujj soppi def ko Sénégal gi ñu bokk. Ñi bokkoon nag ci nguuru Macky Sall gi di ay ministre yor ndomba tànk wala DG, fi mu toll nii état bi fa leen di lukkat, fañ leen a wër ndomba xalaa ma ndiir bàjjo xalaa xalaa du ngeen génn réew mi, ndax faaw ngeen leeral li ñu leen dénkoon bala ngeen a dem. Libération na faa leen ci jox firnde Abdoulaye Seydou Sow nekkoon fi ministre dëkk Kaffrine, démb daal fa dem ca aéroport ba ne fay tukki ànd ak gaynde Sénégal yi ca football ba, takka dere na ko hëy xalaa ma niir bàjjo xalaa xalaa bokkoo ci ñi war a génn réew mi, wàññeekul. Exclusif yéen a kaay na ko loolu lañ defoon tamit Lat Diop, fa dem ñu ne ko hëy wàññeekul, fañ laa tere génn réew mi. Léegi nag fi mu toll nii yokkaat nañ ci Cheikh Oumar Anne diggante mook gendarme yi la. Vox Populi moom fa xëy àddu ci tas gi ñu nar a tas assemblée nationale. Jëwriñ ji ñuy wax Yankhoba Diémé fa mel ni fay xaalal yoon njiiti réew mi Diomaye Faye de. Yaw seetal fa wax ne Jomaay xam na sañ-sañ bu la 12 passé ca minuit mu tas assemblée nationale, fa koy tas ak du ko tas heure boobu li ci kanam raw li gët. Si du Quotidien ne fa caa yokk moom jëwriñ jooju Yankhoba fa wax ne tànn gi njiiti réew mi tànn nag 13 fan ngir njiiti jëwriñ di def ci déclaration politique générale am, nee na loolu sañ-sañam la, ci yoon la ko teg. Fa ñu teg seeni pexe ñoom état bu Sénégal ngir suqali wàllu miin gi ànd ci beneen doxalin ak coppite bëgg-bëgg gouvernement bi jëm ci wàllu wi ni mel. Njiiti jëwriñ Ousmane Sonko fa koo leeral samedi bi weesu ca Matam. Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal. Si du Quotidien ko faale ci yokkal xam nga état bi fa tere mboolem activité yu ñu doon amal ci wàllu minier boobu noonu ca Falémé, waaye fa ñoo seetlu na sullikati or yi ñoom ba léegi ña ngay làqatu di sulli or. Yéen a kaay bi ne ñii kat fa ñoo défier état bi. État bu Sénégal nag rawatina procureur fa jox waa DIC yi ak section de recherche ay dossiers yu bëri yu ëpp 30 nit yu bokkoon ci gouvernement Macky Sall gi ngir ñu amal enquête ci ñoom lañ leen dénkoon ñu leeral ko. Yéen a kaay bi ne bokk na ci mbiru Prodac yi Mame Mbaye Niang yéen a ngi koy fàttaliku, yooyu fañ ko war a leeral te du yàgg dara ngeen dégg ñu ñu xoolu ci yoon ñi jël yoon ngir dem bitim réew jaare ko ci gaal gi ba pare di ñàkk seen bakkan fa gën di bëri fi mu toll nii. Turbine yéen a kaay na faa leen di wax bu bees tàq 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 bu amee ca diwaanu Mbuur xab gaal fañ kaa duy ba mu fees mu mujj këppu. Aay li yéen a kaay dëggal ko ne lu ëpp 200 doomu aadama yu nekkoon ca gaal ga fa ñoo réer mër kenn gisul leen. Laas yéen a kaay ne ñeent daal lañ ca jot a gis, ñoom ñeent ñëpp fa ñoo dee ñàkk seen bakkan, ñett yu góor la ak Kenn ku jigéen. Lu ëpp nag 80 fa ñoo réer. Muy lu doy waar. Jongante bu doy waar diggante Sénégal ak Burundi tey bu benn waxtu jotee, tànneefu ñu war a bokk ci Coupe d'Afrique bi. Record yéen a kaay na sénégalais mere giñ mere Aliou Cissé na ko wóor na tey li ko jig rek mooy mu am ndam ngir xol yi xaw a féex, lu ko mooy du baax ci moom de. Ànd ak nag liñ koy critiquer yépp, Aliou Cissé démb fa wax ne système bi mu tegoon moom lay tegaat, te ku ne xam ne système bi baaxut. Li baaxut te ñaaw te bëri lool Sénégal mooy wàllu agression. Léegi digg bëccëgu ndara kàmm fañ lay agressé nangu sa xalal. GP yéen a kaay na faa leen ciy jox firnde. Fa xam benn commerçant fa jógee ca banque ba jël 6 million ca kontam ba, bi mu génnee rek agresseurs yi topp ko, moom xamul ci dara. Fañ koo topp ba yegg ca quartier bu ñuy wax HLM, fekk agresseurs yi ñi ngi yéeg ci ñetti moto scooter, maanaam juróom benn lañ ci leen dalee ci kawam, fitnaal ko, nangu xaalis ba. Bi ñuy daw nag di dem, xaalis ba ca saak ba fa xam yu ca wadd, tombeeb ab taximaan yegg si rek sëgg jël xaalis ba, moom continue dem. La leen weer nag mooy ne bi ñuy agressé commerçant bi di nangu xaalisam bi, am na ay caméra de surveillance yu nekkoon ca mbedd ma, filmer leen ba mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Yéen kaay bi ne waaye nag ci xarañu takk der yi, taximaan ba fañ ko mujj jàpp ca moom ca la takk der fas yéene jaar ba jàpp yeneen agresseurs yi. Ka ñu jàpp moom itamit mu def lu doy waar. Réew mi yéen kaay moo ñu ko wax. Yaw seetal. Waa ji daal fa ñoo sàcc téléphone am, portable am fa réer. Ngir mu gis ko nag fa wër di nappaate di wax naan moom ab takk der la, adjudant, te nekkul sax apprenti oto laa wax. Suree na ak nekk takk der ca seet gaag loolu mu doon bubboo te nekkul ko, fañ ko cee mujj jàpp ba tëj nañ ko kaso. Ay waa ma ne fa ñoo sàcc sa téléphone, jarul ngay nekk di nappaate naan ay adjudant nga ak police nga ak procureur nga. Loolu mooy mbubboo takk der te doonoo ko, yoon fa ko xaaye. Yaa ki sàcc sa téléphone bi faa xamul kan moo ci tane.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alima Moxlo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Cant ak ngërëm ñeen na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.